Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ñu nekk ci Al Ibadatu wal Xidma, di nuyu sëñ Xabbaan Jóob ak sëñ Xabbaan Sëy. Ñu jàllaleel ñu nuyoo bi ci bokk yépp. Xam naa ñu war a barkeelu rek ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy màggal ci Daarul Muxti, te muy jëmm joo xam ne ku ne xam na wet gi nga xam ne féetewoon na ci Seexul Xadim mu Cheikh Amadou Bamba. Muy ku sëñ Tuubaa doyloo woon, ba taxoon bi muy dem ci tukki bi mu dénk ko njaboot gi. Kum doyloo woon koo xam ne mbiri biiram yépp li ci ëpp moo ko daan lijjanti. Doon ab yarekat it, féete woon Cheikh Ahmadou Bamba ci yaral ko ñenn ci njaboot gi. Yaakaar naa buñ ci tuddee Sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, dana yóbbaale ñëpp. Moom nag ku ne xam na waajuram muy Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo ko boole ak Cheikhul Khadim. Waaye ku ne xam ne waajuram it muy Soxna Faati Isa mi nga xam ne mën nañoo wax ne bokk na ci ñi njëkk a gëm Cheikh Ahmadul Khadim. Daañ ci dikk incha allah. Maam Thierno amoon taxawaay boo xam ne dafa yéeme lool ci sëñ bi. Doon loxo ndeyjooru sëñ bi ci lépp. Fu sëñ bi war a teew te mënu faa teew, moo ko fay teewal. Doon ku rafet am xel te bari xam-xam te nite. Ndax ku ne xam ne diggante tubaab bi ak sëñ bi, jéego yi nga xam ne Cheikh Ibra Faty dox na ko, te lépp mu teg ko ci ak nite ak xam-xam ak xel mu jub te rafet. Ba tax na ni ma ko waxee rek, li nga xam ne tubaab bi taxaw na ci yóbbu sëñ bi, sëriñ bi dénk ko njaboot bi. Mu taxaw ci taxawaay boo xamante ne Bi sëriñ bi demee ba dellu si, sant na ko lool. Bis bi mu ko njëkk a gisee muy nisfu Saxbaan, am na bis bu Daaru Muxti daan màggal, waaye nangu ndigal, nangu kilifteef, nangoo jox seen bopp Sëriñ Tuuba moo tax ku fi nekkal Seexul Xadiim ci jamono muy Cheikh Mamadou Fadal Mbakke mu soppi leen bis ba def ko bis bii nga xamante ne ci la borom dëru bi nga xamante ne sëñ bi jóge na ci tukki bi ci lañ njëkk a gisee, muy bisub sant, ndax sëñ bi sant na ko ci taxawaay bi ci njaboot gi, waaye borom dëru it sant na sëñ bi ci doyloo gi mu ko doyloo ci njaboot gi. Bis boobu nag moo tax Cheikh Mamadou Fadal jox bis boobu waa Daaru Muxti. Sëñ Maam Thierno dafa am waajtaay wu dëgër, ndax waajur bu jigéen day lu am solo ci nit, ci doomu aadama bu mën a doon. Te soxna Faati Isa nekkoon jàmbaar joo xamante ne taxaw bi nga xam ne taxaw na ko ci sëriñ bi, taxawaay bi mat sëkk, ba wax nañ ne bi mu fi jógee la sëñ bi wax ne mi ngi doog a ñàkk ndey. Ndax soxna Faati Isa, soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso dafa jëloon doomam ji dénk ko soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa it teel a xam Sëriñ Tuubaa tax mu am taxawaay boo xamante ne ci moom mën nañu wax ne bokk na ci ñi ko gëm njëkk a gëm. Ndax lenn rek joxe na ci firnde, mooy bi nga xam ne yóbbu nañ Seexul Xadiim te tubaab bi def ay pexe ci bind ay leetar tasaare ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jamono yooyu, diggante maam Cheikh Anta borom Daaru, maam Cheikh Fall, wane ne kat sëriñ bi bàyyi ko na fi, nekkatu fi, bañ denc ko. Loolu andi woon ak jaxasoo lool. Ndax it day naq lu naqaree gëm, lu naqaree bañ a gëm. Waaye ginnaaw ñoom ñoo nekk ak moom, bu ñu demee ba mu yàgg ñu ne bàyyi ko na fi, xelum kese rek du ko mën a ñàkk gëm. Waaye soxna Faati Isa ñu wax ne jamonoy takkusaan la ñëw ci Cheikh Ibra Faty, ndikkee laaj ñu ne moom day ci sooba léegi daanaka dafa tëju. Mu ne mbaadu li ma dégg moo ko tax a tëju, da di koy fëgg mu ubbi. Mu ne ko mbaadu li ma dégg moo la tax a tëju? Mu ne ko waaw, moom loolu de moom moo doy waar lool. Mu ne ko loolu amut. Mu ne ko ah, mu ne ko loolu amut. Mu Mu ne moom lépp lu mu diggee dana ko def, te dafa am dig boo xam ne moom moo ko dig, muy su ma fi bàyyi ko mu nangu ma ci ay loxoom, denc ma, dugal ma ci biir bàmmeel, te man faatooguma, te wóor na ma ne loolu mu nangul dana ko def, dara jotu ko. Lettre bi pexe seytaan rek la. Ñëpp daal di dellu si, mu dellu si ñëpp. Kon kooka ñi ne moo njëkk gëm Sëñ Tuubaa teg nañ ko fu wér, ndax gëm googu dafa dëgër. Gëm goo xam ne gëm nga ko ba xam ne lii mu diggee yow dana ko def, gëm nga ko ba xam ne bàyyi ko gii ñu fi wax te di moo gisoo, xam nga ne bàyyi ko gi amut, loolu gëm mënu ko wees. Bii nga xamante ne sëriñ bi ñëw na nekk téen, mu jekki ba mu yàgg mu daal di yónnee aw fas soxna Faati Isa ne na ko fekk si téen. Soxna Faati Isa ne dig ba agsi na, mboolem dénkaan yi ñu ko dénkoon yépp delloo ko seeni borom, dem fekk ci sëñ bu mag bi téen, mu am fay fan dogal ba ñëw, sëñ mag bi defal ko lam ko digoon, mooy nangu jëlal ko boppam, dugalal ko boppam ci biir bàmmeel. Loolu yaakaar naa ñu ko Sëñ Tuubaa defal bëriwul. Sëñ Tuubaa ñim nangu dugal leen ci biir bàmmeel bëriwul. Yaakaar naa ni ci soxna Faati Isa wére, keneen wér, yaakaaruma ne keneen wérewaat na ci noonu. Kon loolu lu am solo. Maam Ceerno ku ne xam na ne ndigal lim jot ba sañ ci Daarul Muxti 1912 ci ndigalal Seexul Xadiim, ci àll bu àlle bu doy waar lool, ñàkk ndox lool, waaye mu jóg rek def ko ci ndigalul magam ja muy Cheikh Ahmadul Xadim. Ndax bu ngeen gisee yoonu murit am ay njëndi yu yaatu, loolu li ko waral mooy sëñ bi ni mu leen doon tasaaree ci réew mi, kenn ku ne mu samp fi béréb, mu metti lool, waaye mu nekk fa ba foofa doon dëkk bu mag. Loolu borom daaru sañc daaru nekk fa, di fa bay, di fa yar, di fa jàngale, di tàggat nit ñi, di leen yóbbu ci seen borom. Ah, loolu di lu am solo. Boole ko itam lépp loo xam ne sëñ bu mag bi soxla na ko rek ci faj, lépp lu mu soxla woo rek Ceerno taxaw ci faj. Waaw, Ceerno Birahim ndaamal boobu mën nañ caa jox rek benn, muy këru njaarim gii, ku ne xam na ni mu yaatoo. Ndax wet gi ci gën a gudd ñu wetu gànnaar ga mat na 313 mètres ci guddaay. Wet yi ci des yépp bu ci ne mat na 200 et quelque. Kon kër gu yaatu la, mu boole kook am ay kees keesaan ci biir. Loola sëñ mag bi digal borom daaru ngir mu bardaas ko. Borom daaru jóg ne seng sàngam la bëgg, ndax yooyu ñoo tal te ñoo méngoo it ak kër sëñ bi. Ñu ne ko seng yooyu amatul ci réew mi, mu ne déedéet, Sëñ Tuubaa lu mu bëgg rek am na ci réew mi. Gis nga googu gëm, loolay gëm. Daal ne wëral leen ma réew mi, ñuy wër di wër ba am ñu ko gis campement Ngexoox, benn tubaab bi yor ci lu bari. Borom daaru jënd lépp, bardaas këru njaareem gi, dagg kees yi, lim ci war a def lépp mu def ko ci. Te seng yooye jàpp naa ne ba fi ñu toll ku dugg kër gu mag ga danga ko fekk ay jeexit yu ca bokk. Loolu kon di njàmbaaruk borom Daaru Muxti. Ndax Sëriñ Muntaxa day misaal benn bis diggante sëñ Mbàkke Buso, maam Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ibrahima Fati. Mu misaal ak guy goo xam ne dafa jóg taxaw, am benn car bu ne soxeet ci wetu ndeyjoor, am benn car bu ne soxeet ci wetu càmmooñ, am car bu jóg tiim leen, am benn car bu ndaw ci wetu ndeyjoor, benn car bu ndaw ci wetu càmmooñ, am beneen car bu féete kaw car yooyu. Sëñ bi wax ne car bi féete ndeyjoor mooy shariatul mutaara, sëñ Mbàkke Buso moo ne ca bopp ba, nekk gim nekk ci bopp bi njiit daa munta ñàkk, waaye bari na ñoo xam ne ma nga ca làng ak ñoom nit ba ñu jàpp maasee noonu la maasee ak ñoom ca shariatul mutaara. Beneen car bi nga xam ne mooy féete càmmooñ muy aqiqatul munawwara, mu ne car boobu maam Cheikh Ibra Fall moo nekk ca bopp ba. Mu wax ne maam Cheikh Ibra Fall moom itam dafa ne ca bopp ba, ndax mbir mu ne njiit mënta ñàkk, waaye am na ñu bari ñu tënku ci àqiqa ñoo xamante ne ñoo Cheikh Ibra Fall ñoo ca maase. Mu wax ne car bi nga xam ne dafa jóg jëm kaw, am benn ci wetu ndeyjoor, am benn ci wetu càmmooñ, am bu jóg ca kaw, kooka mooy Cheikh Ibra Faty. Mu wax ne bu dee shariatul mutahara bii Sëñ Mbàkke Buso nekk, maam Ceerno da caa fees del, ndax lay firnde ja koo xam ne jekk nga ba ñuy tëdd ñu yuuxoo, nga ne loolu lan la, ñu ne la dafa am ku wàccub liggéey de, ku faatu. Nga ne loolu day ku naroon a julli te ku naroon a tëdd te julliwut gee moo jar yooyu yuuxu. Ko ku ne xam ne kon sori na ci sariya. Ku ne xam na ne am na koo xamante ne dafa amoon ay góom ba mënatu la jàpp. Bi mu gisee maam Thierno wax ko ba ne ko jàppootul, mu ne ko del jàpp, lii seytaane rek la, booy jàpp ñu leen. Ba mu jàppee 3 fan la am góom ya fënd, gisatu lu bokk ci góom. Kon wetu liggéey joxe gi Cheikh Ibra Fall nekk, maam Cheikh Ibra Fall nekk, wet googu nga xam ne moom la nekk, sengi njëreem yi kon wane na ne Cheikh Ibra Faty kon wetu liggéey gi joxe kenn mënu ko ci. Tubaab yi dem nañ ba amul jaaxle ci dund. Maam Cerno yor sàq yu bari, lebal leen lépp junni bari bi nga xam ne ginnaaw Yàlla moo sowe France. Kon kooku ku ne xam na ne liggéeykat la woon. Moo tax bisam jàpp naa ne bis la bu jara màggal, ndax jar na ko de, ndax daa defal Sëriñ Tuubaa lu ko jar. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nu Yàlla defalee tawfiix ak xéewal, ndax ginnaaw moom bi Sëñ Tuubaa di dem moom la ñu dénkoon, te ba fi ñu toll it kenn déggut fu ko Sëñ Tuubaa laaj ndénkaan la. Kon mu mel ne yoonu murit moom ba tey lépp dafa nekk ci loxol Cheikh Ibra Faty. Ku ne xam na ne 40 kilomètres ca jamono ya nga xamante lay gor, muy suuf soo xamante ne 40 kilomètres am na ko ñu kaare wër Daaru Muxti, te ba fi mu toll njabootu Daaru mën a guñoo jeexal suuf soosu. Ku ne xam na ne kooku jàmbaar la, kooku jàmbaar la. Kon noo ngi taxawlu foofu tey sant rek, dañ ko doon barkeeloo ci bisam bii nga xamante ne bisub mbégte la, bisub sant la, waaye bisub jaamu Yàlla la. Ndax sëñ bi ni ma koy waxee rek dafa mel ne bis bu baax bu ne day fexe ba laxas ca loo xamante ne daañ man di jariñoo bis booba ci biir njaboot gi am ku ko féetewoo, ni Kazu Rajab mel, ni suuf saxabaan it noonu la mel. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan sunu boroom Yàlla nangu ñaan yi yëpp, gën koo tëbb maam Ceerno, waaye Yàlla nangu ñaan yëpp it ba képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci bisam bii nga am ay tawfiix ak ay ndimmal yoo xam ne du ci deltu ginnaaw. Noo ngi jeexal rek di sant, ndax Daaru Muxti lan yendu tey suñ rakk ju baax ni Sëñ Modou Mamadou Diop suñu am bi mu am taxawaay bu mag boo xam ne wax dëgg Yàlla taxaw na ko, taxaw ko ci njabootu Maam Fallou ak Maam Fadi Sarata. Ne su ko ñàkk beral cant te di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko kenn ëpple ci barke borom Daaru, barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.